Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallim ala almabxuusi rahmatan lil alamin sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmahin. Mbokk taalibe yi, ginnaaw bu nu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci Muhammad alayhi salaatu wa salaam mi nga xamante ni Yàllaa ko yónni ci nun rahmatan lil alamina, di jaajëfal Sëriñ Tuuba te ñaan bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii ko nekkal ci kanamu yoon wi, Yàlla guddal fanam te yàggal ko fi te wéral ko. Ñuy jiital ci nuyoo bi nag, ginnaaw bu nu nuyoo sëriñ bi Sëriñ Muntaxa, te nuyu Sëriñ Abdou Samad ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal taxawaay ci yoon wi, seeti Sëriñ Tuuba yeeg cheikh yi ak seen sët yi ak seen doom yi ak képp koo xam ne yaa ngi liggéey lislaam. Di nuyu sëriñ daara yi ak mbooleem ay ima yi. Di ñaan nag sunu waxtaan wi def ko tey ci benn baat bii nga xamante ni mooy islaam. Lislaam nag di baat boo xam ne bu yaatu la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ne al islaam huwa salaam, ne lislaam jàmm rekk la. Moo tax tahiyatul islaam bii ñuy nuyoonte, kenn ku ne di ko sànni moroomam, di ko ñaanal jàmm. Te jàmm, Sëriñ Tuubaa nee na gënu gisul lu ko gën fii ci àdduna, gisul lu ko gën alaaxira gënu jëm. Te al islaam huwa salaam. Salaam nag ku ne xam ne ne allahu wa anta salaam wa minka salaam, ñëpp dañ koy faral di wax ki topp sunna si yonent bi. Suñu sëlmalee julli, bu ñuy sëlmal julli, kenn ku ne asalaamu aleykum ngay wëlbati sa bopp jëme ko ci mboolem julliti Yàlla yépp. Bëgg ñu yéeneente jàmm, te xam ne ku yéene ñëpp jàmm de da nga am jàmm, waaye du tax ñëpp am jàmm nag, waaye ku yéene ñëpp jàmm moom da nga am jàmm. Ñu bëgg waxtaan nag ci baat boobu nga xam ne mooy jàmmi tey di jàmmi ëllëg gënu jëm. Te képp ku mas a am diine rek, Yàlla tudde woon leen ay muslim, ke yonent yi jiitu yonent bi ba ni Rasulullaay mi xaatimu nabiina wa imaamul mursalina ñëwee, ñuy benn jëmm ñoom jullit yépp, yoo xamante ni benn cër bu ci métti rek, sallallahu alayhi wasallam day wax ne cër yépp ko war a yëgandoo, ñoo war a yëkkateendoo, ñoo war a tëbandoo, ñoo war a dalandoo. Muy loo xamante ni Yàllaa ko digle ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nga xam ne kenn ki ñun du am ngëm la wax ataa yuhibbu li aqihi maa yuhibbu li nafsihi, te innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha. Kon kenn ku nekk ñun ragal Yàlla googu ci Yàlla te war nga koo bàyyi xel ne sa bopp rek ngay ci xas, sa bopp rek ngay sopp, sa bopp rek ngay liggéeyal. Te képp ku ci teral kenn mel nga ne ku teral ñëpp. Rasulullaay dem na ba wax ci àddina ku ci kóllërante kenn sax kóllëre ga day dox ca ñëpp. Kon ñu xam ne kal bunyaani mas yasuddu baxdahu baxdan, misaal na ko ci ab tabax ne jullit yëpp noo war a mel ne ay móol. Móol yi benn móol du ne moroom doomu war, waaye liñ bëgg a jëmmal rek mu jëmm mooy war a doon yittey ñëpp, ne ci kaw ak ne ci suuf ak loolu fii ci àdduna la am. Waaye Yàlla nee na cër yooyu bu ëllëgee dama koy dindi teg fadlul amali yu ku ne sa jëf mooy doon sa morom. Ku la gën a rafetal jëf rek, gën laa fonk ay jëfam te gën koo sellal, bu ëllëgee danga ko ñee. Waaye du nu ñeetaate foofa ci ay juddu, ndax juddu amu fa. Fala ansaaba baynahum yawma isin wala yatasaaluna, ay tur amu fa, maay doomi diw amu fa. Yàlla wax na ko ci hadiisul qudsi, nee na maa ngi noppi ngeen di wax rek, waaye bis dana ñëw bopp kenn du wax ku dul ku ma wax loo. Ma dàqoon askan ci sama jëmmi bopp ji, xamal leen ne bokkuma ak kenn ngeen di tiitaroo diwee sama baay, waaye doomi diw la Sëñ Fall doon wax diw mbaa ràkkal. Kenn ku ne war na ko bàyyi xel. Te gis naa fi dey kenn ci mag ñi am njabootam bu def njuum te ñu dem ci Sëñ Abdou Lahat muy wax te la mu defoon xaw a mel ne dafa am fu muy egg sëñ bi ba mu ne laysa min ahlika ji Yàlla waxoon noohin kër gu ne ma nga fa. Kon kenn ku ne war ngaa moytandiku loolu di feeñal lu wuuteeg lañuy yaakaari kër ga ak lañ koy toppe. Ñu xam ne innamal muslimuuna ñoom ñëpp benn rek lañu. Ki nga xam ne jullit yëpp mucc nañ ci làmmiñam ak ci loxoom la Rasulullaay ne kooku mooy jullit. Ñu xam ne yoon wi Wenn yoon rek la mas a doon, ku woote ba wàcc rek keneen na ci, muy benn liggéey boo xam ne mooy lislaam. Muslimoon yi, na ngeen xam ne ñoom ñëpp axbarallahu tabaraka wa taala anhum bi qawlihi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Danoo wax ñun waa lislaam ji nga xam ne ñoo ànd ak ki gën ci mbindeef yi tey mujj ci yonent yi, te boole yonent ak yonent yëpp, moom rasulullahi, ñooy gën ci xeet. Kon nag xam nga ne li anna nabiyuhum Muhammad sala xayrul anbiyaa wa diinuhu xayrul adyaan, diine mooy ngën ji diine ndax mooy lislaam te moo mujj. Wa kullu man huwa bi xilaafihim min saairil umami baxda nubuwati Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Képp koo xam ne Yàlla da koo nattoo mu wuuteeg moom, xam ngeen ne la mu nekk Yàlla gërëmu ko. Yàlla yónni na fi yonent yi ñuy ñëw ba mu mottali seenu yonent. Yàlla xamal ne ko topp yaa ngi topp Yàlla te yaa ngi topp yonent yépp. Ci biir Rasulullah da ngay gis ay Muusa, ñu tudd Ibrahima, ñu tudd Ismaahila, ñu tudd Adama. Kon nun yonent yépp ñoom noo bokk yoon wi. Yoonu lislaam nag ku ci nekkul it kaana fa innahu daarun shaqiyun muazibun binnaari foofu mahdubuuna. Ku nekkul ci siraatal mustaqim rek yaa ngi ci tariqatu saxaawati wal xadabi wal alami wa taxabi, yoonu coono rek, yoon woo xam ne Yàlla nee na wa man yabtaxi xayra islaamu diinan falan yuqbala minhu wa fil axirati la minal xaasirina. Képp koo xam ne diine woo diine lislaam ci pertement rek nga ne. Lislaam nag ni ma ko waxe mooy diine yonent anbiyaaw yëpp, diine yu mursalin yëpp. Boo demee ci alxuraan da ngay def saalika najidu seydina Yusuf yunaaji rabbuhu, muy jegeyaaleeg boromam moom Yusuf alayhi salaam, wax ne faatiri samawati wal ardi anta waliyi fi dunya wal axirati tawaffani musliman wal heqni bi salihina. Ñoom ñëpp ay muslim lan defoon seen njaboot, moom lan doonoon. Kama sakkara fi alquran ba tey fi xitaabi sayidina Musa alayhi salaam li qawmihi yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Yéen samay ñooñ, na ngeen bu ngeen gëmee Yàlla na ngeen wakkiilu ci Yàlla bu fekkente nii ay way gëm ngeen. Wakkiilu ci Yàlla bu fekkente ni way gëm ngeen. Kenn munta doon ab jullit te wakkiilu woo ci Yàlla. Tawakkafa bi zunubi ibaduhu xabira wa tawakkal alal azizi rahimi. Yàlla nee na nan wakkiilu ci moom aji tedd ji tey sunu xéewali alaaxira gënu jëm. Képp ku wakkiiluwul ci Yàlla ak koo mën a wakkiilu bu ëllëgee dana doon ci kanamu Yàlla jaam, Yàlla taxaw moom dong di buur. La si yaraaka xiina taquum wa tuqallibuka fi saajidiin innahu huwa samiyun alim. Wa amara bihi alal muminina fi sab'ati mawaadihi min alquran. Yàlla wakkiilu digle na ko ci alquran ay juróom juróom-ñaari barab yoo xam ne lépp ak ndigal la ko def ci bépp way gëm, bépp jullit. Wa alallaahi falyatawakkalil muminuun. Sadaqallaahu al ihtimaadu qalbi alallaahi taala fi istijlaabi masalihi wa dafil madaari. Xam ne Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe ki mbiri àdduna ak yu àllaaxira. A tawakkulu wa siqatu bi maa bi indallaahi. Te it tawakkulu laa yunaafi axsil asbaabi. A tawakkulu ak tawakkulu moo ne jël sa bopp ne dangaa tawakkulu fekk dangaa bayliku, ndax Yàlla day bëgg ku wakkilu ci moom ngay jël sabab yi. Boo sabab loo ba noppi nag xam ne Yàlla ci boppam mooy joxe, mooy xañe, waaye ku dul Yàlla joxewul xañewul. Ab jullit day fonk ak tawakkulu te xam ne moom day sunu borom tabaaraka wa taala, ñoo ngi jégglu, waaye sunu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg ñu def tawakkul te bañ a def tawaakulu. Ak tawaakulu mooy koo xam ne daa bayliku, waaye tawakkulu mooy ki nga xam ne dafa yeew boppam ba noppi. Ne Rasulullaay waxoon mbokkum taalibe mu ne ko dama koo dénk Yàlla sama gileem gi, mu ne ko demal nga yeew ko ba noppi doog koo dénk Yàlla. Yeneen ci Saxiixul Buxaari yu mu ne Bu leen di bayliku, wa tasawadu wa inna xayra zaadi taqwa. Yàlla moo digle ñuy yóbbalu. Amara laahu tabaaraka Ayub alayhi salaam ba mu ko bëggee tàggaleeg jàngorom ja an yadribal arda, mu dóorloo ko suuf si biri gilihi ki tànkam. Mënoon naa xëy rek génn ndox mi, waaye bëgg ñuy sabab loo tax. Mariama ba mu ko bëggee jox ay ñamitam ci tàndarma ga dee, da koo yëngaloo. Amaraha an taxasi si saa naxlati, daf ko digal ne ko na yëngal garab gi. An tax gis an naxlati, da koo digal mu yëngal garab gi. Mënoon naa rutir rek tàndarma ya, mënoon naa def noonu, waaye du defe toujours dafay bëgg ñu xam ne képp ku mu doon ci noonu rek dafa war a wakiirlu ci Yàlla. Moo tax yonent Yàlla Muusa kalaamullaahi waxoon leen ne bu ngeen dee muslimiina fa alayhi bi tawakkalu, na ngeen wakiirlu ci moom. Qaalat rabbi inni salamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Wa mimma sabaxa tajalla haqiqata anna diina al anbiyaai waahidun. Loolu ku ko dégg da nga xam ne diine anbiyaa wu yëpp benn rek la woon. Ñoom ñëpp danoo wakiil, danoo jébbaloon Yàlla seen bopp te def ay muslim. Moo tax al islaam Yàlla dafa digal jullit yëpp ñu doon ay muslim. Loqatu baat bu muslim nag wax naa léegi ne dafa bëgg ñu dugg fi salmi fi diini islaam, jàmm rek la àdduna ak alaaxira. Te ñëpp ñi nga xamante ni ci Yàlla neen ko gise woon, ñoom anbiyaa yi ñoom ñëpp ñoo tudde woon seeni njaboot almuslimina sax almuslimina. Moom yontu Yàlla Ibrahima wa qaala sammeeku muslimina, sayyiduna Nuuhin qaala li xawlihi wa umirtu an akuna minal muslimin, sayyidina Ibrahima wa wasa biha Ibrahima bannihi wa Yanquba ya bunayya inna Allaha astafa lakum diin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada is hadara Yanquba al mawta is qaala li bannihi ma ta'buduna min ba'di qaala na'budu ilahaka wa ilaha aba Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Kon yonent yëpp ñeen àndaloon ñoom ñëpp doon wane ne ay muslimuuna lañu. Kon wa ma sabaxa ak li jiitu woon ci yonent yooyu yëpp xam nañ ne daal ad diinu li anbiyaa yi waahidun, benn diine rek la muy islaam, wa huwa al islaam. Wa qaala ana awla naasi bi Isa. Yonent Yàlla Muhammad ci Màkka la taxaw ne yéen ci yéen chrétiens yi ngeen xam ne maa leen gën a yey ci Muusa, maa leen gën a yey ci Muusa adduna ak alaaxira, maa leen gën a jege Muusa, maa leen ci gën a yey. Kon nu xam ne ummahatuhum shatta wa diinuhum waahidun, ndey yeey wuute waaye jénn diine képp lan woote woon. Te gëm Yàlla muy liimaan ak lislaam ak lihsaan, moom mi nga xam ne mooy diine. Gëm Yàlla gi al i'tiqaadu xalbi yi mooy pas-pasu xol, mooy imaan. Nga xam ne ngay gëm billaahi ci Yàlla, xam ne moom rek am, ku dul moom amut, la mu moom nga di ko ko jox te bañ koo bokkaaleeg dara. Gëm ne malaakaam yi moo leen sàkk te ñoo ngi ànd ak noonu. Gëm tàmbali gëm ci raqib ak atiid nu boole kenn ku ne say mbagg. Nga gëm wa kutub yi, téeréem yi, xam ne loo defit ñoo ngi koy bind, tey tënku ci ndigalam yi te bàyyi tereem yi, xam ne li nga ragal lépp ngi ci tereem yi, li ngay bëgg lépp ngi ci ndigalam yi. Wa rusulihi, gëm yonentam yi, xam ne ndaw lu ne darajey ko ko yónni leer, ku weddi ku Yàlla yónni weddi nga Yàlla. Man yutii'a rasuula faqad ataa Allah. Gëm alaaxira, xam ne mu ngi ñëw te àdduna mii ay tool la, Yàlla moonu ko dëdduloo jublu loonu alaaxira ñun jullit yépp. Wal qadaa wal qadar, gëm dogale suñu borom yi, xam ne lu mu defut du am mukk te lu mu bëgg dara mënu koo tee am. Loolu ab jullit te ya Sëñ Tuubaa danaan wax ne gëm googu mooy toolub jullit bi, nu suñ ngëm toll rek noonu la sa tool toll, te ku la gën a yaatu tool te ëpp la farlu, boo liggéey ñee ko rek ngay def. Waaye pratique yi ñuy jëf ci cër yi, loolu mooy lislaam. Loolu mooy lislaam bi nga gëmee ci sa xol, li nga gëm faw ay mbir ñoo koy feeñal.
Mooy ngay feeñal sa ngëm ci say jëf te bañ a weddi sa bopp. Wax ba rafet, solu ba jekk, ku la gis teg la ab taalibe ba gën a mag, te boo jëfee weddi sa bopp. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye ab jullit day bëgg fexe ba dëppale ay waxam ak i jëfam, xolam la kene mu di ko feeñal ci ay waxam, di ko xeeñal ci ay jëfam. Te kenn ki ñun du am ngëm te yéenewul moroomam lam yéene boppam. Kon sunu bennoo, loolu la lislaam bëgg, moom la yonent bi digle. Sëñ Tuubaa mii nu yaakaar nag, képp ku ko yaakaar moom, yaakaar naa ne lii may wax danga ko xam-xamin wu wér sëkk, ndax moom day dafa jël boppam jox ko diine ba mu jeex tàkk, tumuraanke dundam gépp gu tedd ga, jëmmam ju tedd ga. Mébét yi mu amoon mooy lépp lu jullit bëgg am ko ci kàttan ak boppam, moom mu defal nu ko. Wa busra wa suruur li jamii al muslimina wal muslimaati, mu doon mbégum bépp goy gëm, bépp way gëm bu jigéen, muslimina yi muslimaat yi, ñu jaral ko jëmmam ju tedd ja, tumuranke bi. Kama talaba li rabbihil karim li cheikh dawaaman futuhaatin akunu biha busra liman lil hudal islaami qaddaana. Maa ngi ñaan nga defal ma ay fatfu yoo xamante nii ak i may yu kawe yoo xamante ni dana doon mbégum bépp ku nekk ci njubug lislaam gi rek, ku ko diine woo rek. Yàlla naa ñaan naa la nga defal ko mu am ci man mbégum àdduna ak mu àllaaxira. Da nga def bay ni wa baynal mujrimiina, nga dox seen diggante ak lépp lu ñuy ragal. Man xaada lii kaw ni surural muslimin, Yàlla mi nga xam ne def na ma may mbégum muslimin yépp, man Sëriñ Tuubaa, way jébbalu yu góor yi yu jigéen yi. Jaddid biyel islaama li sibil ulum annafihaati yaa xabiru yaa alim. Nga xam ne day ñaan Yàlla yeesalaat lislaam yi yonent yi liñ fi indi woon lépp, lu ci dugg te bokk ci mu génne ko, lu ci bokkul bokkoon te dee mu dekkalaat ko. Bi ax yi ma amata fil islaam yi, lépp lu dee ci lislaam na nga ko dekkalaat ci man. Di wax ne diinu si waa islaamu laa yuhmadu indal ilaahi wa bihi nu jaddidu. Yeesal ko rekk tax koo daj li mu daj lépp. Moo tax day wax ne yow mi may laaj an ayu diinin yustafa indal ilaaha ka diinal Mustafa, boo may laaj fooy jaar, diine yi Mustafa ji mooy yoon wi. Yoon wenn yoon la Yàllaa ko fi teg ak yonent bi la ko jaaree ba mat, kenn dolliwu ci dara, kenn du ci wàññi dara. Ku lu ci gën a ne moo la ëpp taxawaay, moo la gën, moo la ëpp jukko. Dafa ñëw li utam makarim axlaax, li fi yonent yi doon indi ciy jukko, ci moom la ko Yàlla mottalee. Amul kenn ku ciy dolli dara. Ku koy yeesal am na, ku koy sàmm am na, kuy bëgg ñëpp tegu ci am na, di ki soññ nit ñee ko woo nit ñi ak nii ki Sëriñ Tuubaa def. Xam ne dundam gépp naa fi biir am fi ibadatil muminin, Yàlla njariñ yu góor yi ki man wala jullit yu jigéen yi, way gëm yu góor yi, way gëm yu jigéen yi, way ibadil muhsinin, ak jaami Yàlla yi nga xam ne ay muhsinin la ñu am diine ñëpp, na nga leen jariñ ci man Sëriñ Tuubaa. Te waa lii Sëriñ Tuubaa nga xam ne dundam gépp da koo def ci yeesal lislaam, bind ci fànn lislaam yépp, fiq, tasawuf, tawxiid, lépp mu yeesalaat ko. Nga xam ne dafa bind yeesalaat diine yi Rasulullaay gépp. Nga xam ne boo demee ci wasaayaay mu bind itam tontu ko mag ñi, mu bind ci fil adabi naxju xadaal xaaji wa fil aqil mardi yi, lépp di yitteem bëgg jullit yi mel nañ ba war a mel rek. Nga xam ne day wax ne wajal qaidi bi jaay azim xaalisan waskur yi haza nasim wajal bihi kulliyati muhida muslimatan muhsinatan wa mursida. Xam ne mu léppam da koo def ci yeesal diine yonent bi rek. Nga xam ne dafa yeesalaat lépp moom ku tedd ki Xaadimu Rasuul. Ñuy ñaan Yàlla fayal nu ko, tey ñaan Yàlla may nu dégg ak topp. Murit gi ñu xam ne ku di jullit te Yàlla di si yitte rek ab murit nga. Nit nag day doonu jullit jaayan doon ab murit. Murit day xam ne mooy ku namm ci Yàlla rek, mooy ginnaaw bi nga xam ne genn mbindeef la comme yow, sa war a ab jaam la, nga xam ne Yàlla aji bind ji ko bind bind képp war a doon si yitte, ngay jaayante ngir loolu. Loolu mooy murit gi. May ñaan nag audio bii fekk ñëpp ci jàmm. Tey ñaan nag allahumma salli wa sallim ala sayyidina mawlana Muhammadin Wa alihi wa sahbihi zawi ridwani warham wa karim waxtarim waxsim wa bashir wa amin wa farih sayyidina mawlana Muhammadin wa ala jami awliya illahi taala wa rahmatullahi taala ala jami muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati ahyaai min wal amwaati, amin ya rabbal alamin. Kon mbokk taalibe yi, seen mbokkum taalibe maa ngi doon jéggalu ñëpp te di ci dolli rek ñaari baat yoo xam ne xam naa ne dafa am loo xam ne dañ koy jëf ci yoonu Sëñ Tuubaa bi te ñu bari Yàlla dogal seen xam-xam yeggu ci, muy sujjóot bi nga xam ne murid dañ koy sujjóotalante. Te wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi santaat Yàlla bu baax te di bëggoon rek leeral tuuti ci sujjóot boobu. Xam ne am na ñoo xam ne bu ko defal nit ñu defal nit lay sujjóot, te nit kenn du sujjóotal nit. Laa tasjudu li shamsi wala lil qamari fasjudu lillaahi. Yàlla rek ay tax nit di sujjóotal nit. Kenn ku ne jàng na ci Alxuraan aadama, Yàlla ne malaaka yi fasjudu li aadama, waaye doomu aadama kenn du ko sujjóotal ngir suuf seeg ban bii. Ni ñuy sujjóotalee Yàlla ci suuf si nga xam ne suuf si du Yàlla, dañ ciy sujjóotal Yàlla. Jëmmi doomu aadama yaramam bi noonu la doone suuf. Kon lillaahi tax ñuy sujjóot. Te kenn ku ne jàng na Yuusuf alayhi salaam ba mu géntee fukki bi bennam yéene yaa abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wal qamara ra'aytuhum lii saajidiina falammaa daxalu ala Yuusufa ilayhi abawayhi wa qaala udxulu Misra inshaa allahu aaminina wa rafa'a abawayhi ala. Waaw, Yuusuf alayhi salaam bi mu dikkee ba doon bi booru Misra te baayam ñëw su jootal ko moom fukki doomi baayam yaag benn, Yàlla wax ne wa rafa'a bi ala arshi wa xarru lahu sujadan, ñu sujjootal ko la wax. Te Ayuba ngi ci ab yonent la, Yuusuf mi muy sujjoot ab yonent la. Mu wax ne haza taawilu ru'yaaya, sama gént ga ma géntoon fukki biddiw ak benn ñu di ma sujjootal ma ngi nii. Ru'yaaya min qablu, lii laa géntoon lu jiitu. Xad jaxalaa rabbi xaqan, sama gént ga xad jaxalaa rabbi xaqan. Kon kooku doon sujjootal di yonent, ki mu sujjootal di yonent, ragal naa ne lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam, kon jàpp naa ne loolu weddi ko it du war benn jullit. Yu mel nii kat dama ko ciy bëgg di boole ngir bëgg rek ñuy jàngale lislaam. Ñuy jullu tàmbali bismillahi rahmaani rahim ak ñuy jul tàmbali alhamdulillahi rabbil alamin, buñ kàbbaree noo bokk lu ñuy def. Ndax xam ngeen ne julli mu màgg mii te yonent bi digal nu lu julli def di ko tàmbali bismillahi rahmaani rahim, allahu akbar ji ubbi julli mooy bismillahi. Kon julli ci bismillahi la ko Yàlla ubbee. Kon boo tàmbalee fatiha ba te waxaat ko bismillahi itam, bismillahi nga tàmbalee. Waaw, waaye maa ngi ko fas yéene tàmbale ci bismillahi te Yàlla tàmbalee ko ci bismillahi muy allahu. Kon defe naa ne yooyu yëpp ñun jullit yëpp ñu maase di ko xam, dana tax werante ak yu bare bari dàq sunuy diggante. Noo ngi santaat Yàlla bu baax nag, tey gërëm ñëpp, tey ñaan ci barkeb Serigne Touba Serigne Abdou Samad, Yàlla fayal nu ko, fayal nu mboolem jullit yëpp, te da xam leen ne lii ñuy def yëpp ak laa bi rek lañ ci jublu, ndax àddiinu nasiixa. Di sant bu baax Baye Serigne Samb, sama waa ju baax ji nga xam moom laa seqal liggéey bi nag, te moom itam ma sonnal ko ci lool nag, Yàlla na ko Yàlla fay. Sëñ Abdou Samad ñu ngi koy sonnal nag, xam naa ne tax na mu nangu coono bi lool, waaye Yàlla na nu ko Yàlla fayal moom ñi mu ko bokkal ñëpp di ki sonn te bëgg jullit yëpp jariñu rek tax ñu di ko sonn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.